Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sayidina wa nabina Muhammadin al amin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, bi nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci sangu mbindéefi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaar sunu, di sant sunu yaakaar Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Mustafaa. Ñu del si fii ci bis bi nga xam ne jàmbaari Serigne Touba ja, di mbokkum sëriñ bi, waaye jaayoon bokk gi def ko ak taalibe, liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi nangu ab liggéeyam, mu dellu ci boromam subhanahu wa taala. Bis bi nga xam ne moom la njaboot gi mu fi bàyyi di ko fàttaliku ak di ko ñaanal, muy sunu sëriñ, sunu waajur, di sëriñ Cheikh Mbacke Guube, moom sëñ Abdul Xaadir Mbacke, moom soxna Farimata Lo, moom sëñ Abdul Xaadir Mbacke, moom sëñ Ibra Absa, moom Mouhamadou Dieng, moom Ibrahima Awa Ñang. Sëriñ Cheikh moomu ñu gën koo miin ci sëriñ Cheikh Guube, di jàmbaar joo xam ne ku xam Cheikh Abdoul Ahad xam nga sëriñ Cheikh ci taxawaayam, ci pastéefam, ci dogoom, ci nangu ak nangu kilifteef gi nga xam ne amee woon na ko, ak jàmbaar gi mu doonoon ci liggéeyal Serigne Touba, ba fu mu mas a jaar di liggéeyal Serigne Touba, fàkk tëdd la fa joo xam ne bàyyi na fa ay jeexit yoo xam ne waxtu ne ñu di ko fàttaliku ci ay jikkoom, ay meloom, ay jëfam, ay taxawaayam. Njabootu Cheikh Abdoul Ahad yépp nag àndandoo ak Serigne Sidi mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Abdoul Ahad, ñu ànd ak njabootu Serigne Cheikh gi di ñaanal Serigne Cheikh, di ko fàttaliku. Tey jii nag Serigne Modou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad moom lañ toogal nii, mu ñëw ànd ak Serigne Abdoul Ahad ak njabootu Serigne Cheikh gépp di fàttaliku waa Serigne Cheikh ak di ko ñaanal. Serigne bi, bisimilah ci kàddu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu mboolem ko fi teew, di ko teg ci loxol sëñ Abdou Lahad mi ak njabootu sëñ Cheikh Mbacke gépp, moo xam bokk la, moo xam taalibe la, moo xam walëre la. Moo fi ñëw nag ngir siyaar si njaboot gi ci bis bii. Mel ni tamit teewaale fi njaboot Cheikh Abdou Lahad gépp, ndax ñun ku ci teew fenn mel ni teewaale nga ñu ci des. Dama teel a ñëw, waaye xam naa ñi si daañu agsi bu soobee Yàlla. Loolu nag daañu ñëw ngir turu njaboot gi, ñëw nañ fi tamit ngir kóllëre, ndax sëñ Cheikh man Yàlla dafa dogal mu man cee sama seeres bopp, ndax dama dund ak moom. Ndax man li ëpp ci sama carrière Touba Belel laa ko defee, wala jàngee alxuraan ci kër sëñ Cheikh Jaxate, te soriwuloon ak këram, ma jonjonte ak moom, mu xam bu baax, ma xàmmee ko bu baax it. Nag am na yoo xam ne sax ay maanaa ci leeral yu bare bari, waaye nag loo xam ne jataay bi da ci xaj wala du waxi public. Waaye daal li ñuy wax daal mooy ñoom daal wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh moom liñ xam ci moom lépp mooy taalibe sëñ Tuubaa la, bu ko bëggoon, bu ko gëmoon. Loolu nag moo ko mayoon moom accès ak jaxasoo ci sëñ Abdou Lahad, ndax sëñ Abdou Lahad it day jëmm joo xam ne ku amu xàmmee wala ràññee tuuti, da nga xam ne du caagee ne ku bëgg a jaxasoo ak moom rek jaxasoo ak moom.
Te am nit ñoo xam ne bëgg a jaxasoo ñoom taxul nga jaxasoo ñoom. Ñoom ñoo lay càmbar, xool la ba ñime la jaxasoo yow. Sëñ Cheikh na dafa bokkoon ci ñooñee, ndax daf koo bëggoon bëgg ku wér, di ko diglu ci léppam. Ba wax nañu sax da ko daa wax naan ko: "Sëñ bi, man yàlla naa la jiitu ndax nga taxawuma." Loolu laa na ko wax bu dul benn, bu dul ñaar. Loolu nag bëgg mënu koo weesu, ak jàpp it mënu koo weesu. Waaw. Te it loolu daal mooy li nga xam ne moom wax dëgg Yàlla, ndax yonent bi dafa ne: "Almaru ma'a man ahabba." Bu ëllëgee nit ki kam bëgg ñooy bokk fu ñuy nekk ci ëllëg yawmal xiyaam. Kon daal ñun duñ def lu di leen soññ, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne xanaa lii nag dafa ñëw ci waxtoom, waaye moom bañ ko waree def yàgg na. Ndax jamono dafa xat-xat boo xam ni da nga bëgg di nemm ko nit ki ak di ko seeti, waaye bu dul woon ak ay màggal yu mel ni kon jokku bokk day raaf. Kon li tax sëñ bi ñu def ko nii rek ak cant la. Ñun daal amul lu di feddali rek. Waaw, yoon wi ngeen awit wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko. Ndax dégg ñu leen ci dara loo xam ni accam la. Te loolu mooy li ëppoon solo ci lim leen bàyyeel. Sàmm seen ngor, sàmm seen diine, sàmm seen lislaam, téye seen taalibe, te am fulla ci seen bopp. Loolu nag moom mooy yoon wi tamit. Kon daal man duma def lu feddali. Alxuraan nag dafa wax ne: "Wa quuluu linnaasi husnan." Waaye nag man li may wax dama ko tibbee ci sama xol, muy lu ma dund. Moo tax ma am fit ak ñeme toog di ko wax. Waaye ndax barab yi sax li ma ci jël kàddu bëriwul. Waaw, waaye nag nit nag am na loo xam ne boo ko deful rek. Waaw. Kon daal walakum minni xaalisul mawaddati wa taqdir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخاطبه وهو الوسيلة سرمدا، وفي القلب مني من رضاه سرور. وخاطبته بالبر السير ينتهى إلى الله والمختار وهو منير. نبي الهدى
Sëriñ Abdul Ahad moom mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi ñu liggéeyal seen waajur wu tedd wa di Sëriñ Cheikh Mbacke Guube. Sëriñ Cheikh, ni ma ko waxee woon ci baas bee rek, di doomi Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke, ñu gën koo miin ci Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo, di doomi soxna Farimata Lo mi bokk ak Sëriñ Daam Abdourahman waajur góor ak wu jigéen, waaye di doomi Sëriñ Ibra Absa moom Abdul Xaadir moom Ibra Absa, Absa Mbàkke mi ko jur di doomi Maam Balla mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mor Anta Sali. Ibra Absa moom itam Mouhamadou Dieye di waajuram, Mouhamadou Dieye Ibrahima Awa Ñang di waajuram, Ibrahima Maam Maaram. Sëñ Blaat di kenn ci njabootuk Serigne Cheikh, di kilifa gi, ànd ak njaboot gi di fàttaliku seen waajur ak di ko ñaanal ci jikkoom yu rafet yi nga xam ne am woon na ko, ñu ci jàngat di ci roy, ak melo yi nga xam ne moom la melo woon, ak pas-pas bi nga xam ne amee woon na ko, ak taxawaay bu sell bi nga xam ne doon na ko taxawee ci wetu njabootu Seexul Xadim gi, waaye mu gën a ràññikoo ci sëñ Abdul Ahad Mbakke. Serigne Cheikh di borom ak taalibe, ñoroon ko lool, moo tax njaboot gépp àndandoo nag di ko fàttaliku ak di ko ñaanal. Waaye mu mel ne nag noonu nga xam ne noonu la njaboot gi àndandoo, noonu la soxna yëpp itam àndandoo. Waaye nag kenn ci biir njaboot gi di ci lépp, di mbokkam ci fànn yëpp, ñu bokk dëkk Mewnu, bokk ci fànn yu bëree bëri. Waaye nag Yàlla boole leen ñu àndandoo di liggéeyal Yàlla ci keppaaruk Serigne Touba gi, ci néegub Serigne Cheikh Mbacke bii nga xam ne fi lañ bokk daje, muy soxna Faati Diop. Ñu di ko ñaanal sunu borom gën a gudd aw fan, guddal aw fanam, te dolli ko ak wér, te dolli ko kàttan, ndax taxawaayam ak jëfam ak yitteem ak bëggam lu baax ràññeeku na fii ci keppaar gi nga xam ne fi la nekk di fi liggéeyal sëriñ bi. Waaye nag lu baax bu fekkente ne danga koo donn ci say waajur, ci say maam, boo melee neneen nu noonu nga war a mel, jàpp nañ ne danga koy jéggaani faneen. Kon nag ni mu mel, ndono su ko Yàlla defee nga am ndono lu baax te di ko sàmm, loola ndimbal la ak tawféex. Kon nag bi ko sunu borom dimbalee ba mu am ndono yu baax itam, mi ngi koy sàmm, waaye mi ngi ci liggéeyal Yàlla ci di ko jaarale ci keppaar gi nga xam ne fii la nekk, ci sëriñam bi nga xam ne moom la ko sunu borom booleel, muy Cheikh Abdou Lahad. Di ñaan sama borom dolli leen ak wér, dolli leen kàttan, dolli leen dimbal, lépp lu barkeel Yàlla na ci lii bokk. Sama borom njabootu lislaam gu barkeel muy dindal ak lislaam. Waaye bokkam yu baax yi nga xam ne donte moom teewut, ñoom ñoo ko teewal teewaay bi waxtu ne, saa buñ fi masee teew, rafetal gi ak yaatal gi ak belli gi nga xam ne ñu ngi koy belli, te Alxuraan Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne teraanga ji ëpp ci teraanga yi mooy basaasatul wacin, mooy xar-xaram bu belli. Moom soxna Nogay ak mboolem ñi muy ànd li fi ñëw yëpp, xar kanam bu belli bi ñu am ak yaatal gi ñu yaatal, loolu lépp ñu ngi ko doonoo ci maam yu baax ya. Moo tax itam ñu ngi ko yaatalal bu baax a baax, di ko liggéeyal ci keppaar gi nga xam ne fi la nekk. Ñoom ñëpp Yàlla na suñu borom boole dimbale te taxawu leen te sàmm leen te defal leen te ndimbal ak taysiir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, leen nuyu ci turu Soxna Faat Diop sama doom, di nuyu ñëpp, di siyaare Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci bis bu tedd bi, di ko ci ñaanal sama borom Yàlla subhaanahu wa taala, lépp lum ci jëf, lum ci ñaanal baayam bu baax ak waaj ak maamam bu baax, Yàlla na ko sama borom Yàlla fekk leen fee ñu nekk, tam yàgg koo def, yàgg koo ànd ak ay rakkam. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant Cheikh Abdou Lahad bu baax nag, ndax dafa ñëw jël sama doom muy Soxna Faat. Ah, te ba leen Yàlla di boole yàgg na, sama borom Yàlla boole leen muy ab càmmiñam muy jigéenam, ba wàcceloo ko soxna, te loolu lépp di rafet ba tey ji muy mujj ci ay loxoom. Bis bi nag ñor na lool, ndax li tax bis bi ñor na, bis bi dañ cee am lu wàll yu bëree bëri, ndax Soxna Faati xëy na Sëñ Abdou Lahad Yàlla boole na leen, waaye fu mu leen boolee daa yàgg, ndax moom mën naa ne léppam Sëñ Abdou Lahad la, ndax Maam Matar Marema mi nga xam ne moo jur maamam Matar Marema ak Mañaaw Marema ak Madou Fay la Soxna Jeng ñoo bokk ndey ak baay.
Maam Matar moo jur Maam Mor Ndumbe mi nga xam ne mooy maayam muy soxna Faati mi. Kon ñaa am na cër lu bari ci kër gi. Ñu wëlbatiku Cheikh Abdou Lahad jëlaat ko ci kër gi. Kon moom bari na ay cër ci kër gi. Ñu ci sant Yàlla bu baax nag, di ci sant Cheikh Abdou Lahad, ndax jàpp na ko, yërëm na ko, yiir na ko, suturaal na ko. Kon suñ xol sedd na guy ci bis bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko sama Borom Yàlla tasee ngërëmam. Liñ bëgg a wax lépp daal xajut ci kii bi, waaye suñ xol sedd na, suñ mbégte daal la ñuy wane. Di sant sëñ bi bu baax a baax nag, di ñaan yanam bi daal yal na ko sama Borom Yàlla woyofal. Di sant son mbokk yi xam ne moom lañu àndal, soxna Nogay magam, Fatou Diop, soxna Asu Ami Diop, soxna Jee sama xarit, sama lépp, moom laa bëgg a jox kàddu, ndax xam naa man li ma bëgg a wax lépp ci Fatou mënuma ko wax, ndax jege na ma jege goo xam ne daal lu ma ci bëgg a wax mënuma koo wax, ndax saabu moom mënta fóot boppam. Waaye man daal xam naa ne ku baax la, ku gore la, ku yiw la, ku bëgg lu baax la, ku bokk fu baax la, te xam ne fa mu bokki nag. Te li muy gone gone xam na fa muy teg tànkam, ndax daanaka mosoo koo tere, mosoo koo digal, te lu mel noonu ku ko def ku ne rek ci la nga war a nekk rek nga nekk. Te dañ ne diw nag bu nee baax na, dañ ne bokk yaa ko wax, waaye moom ak baaxam ku ne xam na ko. Te man mii mu tàbbi samay loxo, ma yor ko tey ji ba sëñ Laat fekk ko sama kër ba jël ko ci samay loxo, man xam nañ ci dara, lu ma ci wax rek xam naa ci dara.
Asubillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi jullit yi, bokki taalibe yi, ni ñu leen ko waxe woon ci jataay yi nga xam ne moo weesu, muy bis la buñ daan baaxoo di ko ñaanal ak a fàttaliku sunu waajur, sunu sëriñ, Sëriñ Seex Mbàkke Guube. Sëriñ Seex nag, ni ma ko waxe woon léegi ci ginnaaw, waajuram bu góor mooy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo. Abdul Xaadir, Ibra Absa, Mahamadou Jee, Ibrahima Awañang, Maharam. Moom foofu la bokkee ci askanu Mbàkke. Waajuram wu jigéen itam di waa Cekkeen, di Faati Mbaytu Sekk, mooy waajuram wu jigéen. Di liggéeyal Yàlla, fas yéene doon ab taalibe, daan jëfe ndigal ca lépp loo xam ne lu ñuy tere la, mësuñu leen cee séen, ndax ki ñu àndaloon foofu la nekkoon te foofu la nekkoon ak ñoom. Njaboot gi yi nga xam ne tey ñoo àndandoo di fàttaliku seen waajur, ñoom ñii ñooy ñi xam Serigne Cheikh, ndax ñoom ñoo ak Serigne Cheikh ca lu yàgg yàgg njëkk njaboot gi di feeñ. Ba ni mu fi jógee itam, ñoom itam juguñ ba leen Yàlla boolee ci pas-pas, boole leen ci ak bokk, boole leen ci ak taalibe, ñu nekk ak moom, mësuñoo tàqali ko moom ba ni nga xam ne noonu la wuy jee boromam subhaanahu wa taala. Waaye taxut ñu bàyyi seen laxasaay ak seen pas-pas ak feddali kóllëre yi nga xam ne moo dox ci seen diggante ak Serigne Cheikh, ba lépp loo xam ne lu xew la ci njabootu Serigne Cheikh, ñoom ñi dañuy taxaw taxawaay yi ñu ci war a taxaw ba mat sëkk. Serigne Cheikh, xam naa ay kàddu yoo xam ne danga nu ko baaxee ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku di Serigne Cheikh, ndax ko taqoo ak moom nga fii ci barab bi nga xam ne moom la ñu nekk, nekkoon ci daaraam di këram, moom féete woon fi, daan fi liggéeyal Yàlla. Barab bi jàpp naa ne lépp loo xam ne lu fi taxaw la, ginnaaw dogalu Yàlla ba jaar na ci sa loxo, lépp ci ndimbalu sunu Borom ak baaxam, yaa ko doon taxawee ba kër gi mel nii, ak fa Tuubaa Belal ak yu bëree bëree bëri, nga xam ne yàgg ngeen, jaxasoo ngeen, ànd ngeen, dëkk ngeen, Am nga loo xam ci moom ci ay jikko ak i melo, kon ñu bàyyi la kàddu gi.
Bismillah rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di ci jiital Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci yoonu murit, teg ci Sëriñ Siidim Sëñ Abdou Lahad mi boroom kër gi, teg ci Seex Abdou Lahad mi nga xam ne mooy taawub Sëñ Seex ci góor, mooy xalifaam. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ñu ngi nuyu ñëpp ak rakkam ak ñëpp. Sëñ Cheikh moom, man de mën naa cee seere, waaye nag mutuma ci seere ndax dañoo demoon ba defe ne moo ma jur, ndax bi ma fi ñëw ci 7 at laa toll. Su ma masaa nelaw moo may yee jëf meeb yóbbu ca lal ba wala aram ñang. Bi ma fi ñëw ñett laa fekk ci kër gi, muy yaat ma jóob mee toog ak aram ñang ak Alaaji Mbàkke Sooda mi nekkoon ak sëñ Modou Bousso Dieng, ñu ko wax Alaaji Mbàkke bëkk nekk noo fi noonu, ak ku ñuy wax Mbay Saar. Sëñ Cheikh nag, li ma xam ci moom, ci taalibe bi la mas a def boppam, ndax bi muy doog a ñëw ci sëñ Fallu lan daan toog, booba gone yi tuuti lan di fo, bu julli jotee mu ànd ak ñoom, mos a def boppam lenn lu dul ak taalibe. Te it moom seere naa ni am na ngërëm yi ma xam te man koo seere, ndax am na ngërëmul sëñ Fallu lu ma leer. Sëñ Abdou Lahad toog naa ci boppam mu gërëm ko, ndax ngërëm mënta weesu sa doom jëmu moom sëñ Abdou nelaw. Kere bi sëñ Cheikh Goubé nelawee, ñëw fi fekk fii ki ci Touba, daf ni man de ñàkk naa doom ju ma jur, dafa naa muy sëñ Abdou Samad, waaye nee na naqariwuma de, waaye dem Cheikh Goubé day naqari na ma, ndax Cheikh Goubé de nattoo naa ko nu ne daanaa bàyyi ba mu kàbbarug julli, ma daal di koy woo, foofa lay dogee julli ko. Daanaa bàyyi ba mu wóor ma ni ma nga këram di añ wala muy def nangam, loxoom booba lay indaale. Waaye nag ku dem ba gis fa mu ne de, xam ne ku sant Yàlla. Sëñ Abdou Lahad seere na ci moom loolu. Loolu seere na kere bi nga xamee ne ñu ngi koy dencit waxtu timis, man falaa duggoon gendarme yi, maak ñoo ma àndoon. Ka fa demoon keroog kilifa la, mu woolu ko, daf ko ne Cheikh Mbacké de ma nga nee ñuy yor ca bàmmeel, ñee koy yor de xamu ca kenn, waaye ñee koy nangu de, ña koy yor ay bokkal, waaye ña koy nangu xamu ci ren, waaye xamoo ne xanaa aji texee nga ne fii ma toog ak buntu àjjana kenn ubbu ci benn bunt. Cheikh Goubé de ku dem ba gis fa mu ne xam ne ku sant Yàlla, kooku ku ko doomi sëñ Tuubaa am na ngërëmul sëñ Fallu, am na ngërëmul sëñ Abdou Lahad ci lu ma leer. Te it ku bëggoonu njaboot la, soxlawul woon dara. Foo ko masaa seen it ci yittey jàmm rek lay dox, du sol daal, du sol mbaxana, woyof tooy. Li ma xamoon ci mu, ndax man nekk naa ak moom 25 at, mosuma am xëy, mosuma amoon kër gii ngay wax lépp maa ko root ci saret tabax ko ba mu toll fii. Gone yéet nag, wax dëgg Yàlla, sëñ bi yow aman nga cee seere lu bari, ndax lépp bela la la fekkoon te kër gi nga daan ñëw. Ñoom ñii li ma leen di dénk, wax naa la ko barki dem, Abdou Lahad mii ko war a sant Yàlla la, ñëpp ko war a sant, waaye moom war na koo sant, ndax kat nit mag na ko ci yoon wi, gën koo jege ci yoon wi, te mënta woote say rakk war la nii. Woote bu njëkk mboolu mépp dajale, boo ko fekkee ci néeg bi moo ko rakkam da nga ay benn lañu, ay xele yu tuut. Kon nag na sant Yàlla. Kilifaat li ma koy doon wax démb, yow laa koy def nga di ko dolli. Kilifa dafa am noo xam ni na lay toogee. Sëñ am sa mii fi jógee may sa sekk masoon na ko ni dinaa la dénk, maa ko njëkk yóbbu tournée ci àddina, dinaa la dénk boo demee yow sëñ Abdou Lahad mooy sa baay, su la neexoon nu romb la nu am ci soxla ci yow, waaye nag danaa la dénk leen soo bëggee am nit ñi da ngay def loo am bokk kook ñoom, lu ñu am nga bàyyi leen ko. Kilifa dafa am lu mu yilifee, na xoo topp ci ay mu jiitu ay rakkam topp ci moom, bu mu añ te añu, bu ñu reete mbubb sax bu dee mel na leen ko jox. Sëñ Cheikh nag li ma la ci wax, nit ku baax la woon, nit ku sant Yàlla la woon, nit ku nangoo liggéey la woon te jaamu Yàlla. Man mënuma ci moom seere ndax damaa yàgg ci moom, waaye nag li ma xam ci moom daal, ab taalibe la woon bu woyof toy, soxlawul woon dara, doo si kii seere la ci, du sol daal, du sol mbubb, foo ko seen ci tey sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Cheikh xam na ni maanaam bu ba sëñ Abdou Lahad xamal na ko boppam sax, sëñ bu ñu nee Cheikh sëñ Abdou Lahad nee na balaa mën a wax dara jox joojum daa ñëw ba ñëw sëñ Abdou Lahad ba pare. Sëñ Abdou Lahad faboon léppam seyal ci biir sëñ Abdou Lahad, amatul woonu taalibe, amatul woon kër, amatul woon dara. Loolu laa xam ci sëñ Cheikh. Fa mu nekk saa borom Yàlla na ko fa Yàlla aar, sàmm ko fa, dugal ko ci àjjana gën a ñi mu bàyyi di njaboot. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu, am nañ jom ndax ba mu fi jógee gone yi tuuti lañu, buñ meloon ne nit kenn du leen yedd, waaye nag gis nga ni ñu mel.
Man daal li may wax, sant naa Yàlla, sant naa leen. Cër bii ñu ma ci joxit, cër la boo xam ne benn cër ëpp lu ma ko ci àdduna. Képp koo xam ne xeeb nga ko wala cof nga ko, man cof naa la. Maa ngi ñaan Yàlla ñu yàgg koo def, yàgg koo teew ci kàttanu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ñëpp teew ci barke Sëriñ Abdou Lahad.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.